Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen di baalu ak gannaaw ba mu leen baale, te di ñaan buur Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di sàkku si yéen ngeen di abonné, ndaxte danañu dooleel bu baax a baax. Mbokk yi, fa tabarakallahu, ñu ngi ànd ak yéen si li nga xam ne mooy naafila di jour. Tey ñu nekk si 27eelu fan, mu di 27e jour. Wax dëgg fa Yàlla, ñu indi leen naafile bu ama am solo. Mbokk yi, naafile bi tey dafa nekk 12 rakk, mu di 12 rakk. Su ko defee nag, juróom benn sëlman lay doon, maanaam six sëlman lay doon. Rakk bu si nekk da nga siy jàng Fatiha ak Suratul Qadr 10 fois, mu di inna anzalnahu fi laylatil qadr 10 yoon. Ma baamtuwaat ko, naafile bi 12 rakk la, nekk juróom benn sëlman. Rakk bu si nekk Fatiha nga siy jàng ak li nga xam ne mooy Suratul Qadr 10 yoon. Képp ku ko julli dañ siy jëlee ay ngëneel yu bëree bëri, fa tabarakallah, macha Allah. Ñu seeti ji Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi xadis bi jour. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxluwanna rajulun bi imraatin illa kaana saalisahum shaytaanu. Yonente bi nee na góor ak jigéen du nu mës a wéet fenn ñoom ñaar lu dul seytaane moo leen di ñetteel. Kon wéet bu bëri baaxul, ndaxte yenn ñaawteef yu bëri fa lay mën a amee. Kon jigéen bu la lewul, moytu di wéet ak moom, ndaxte pour nga mucc si dafay jafe. Kon yonente bi moo wax loolu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.